Da ngay dem ci régie télé yi. Ñu wut ñuy wutal ñi yor digital bi, ñu wutal leen benn poqus boo xam ne table su toll nii lay doon, def fa benn wala ñaari ordinateur. Alors télé pour mu dox, chaque réseau social dafa war am ay techniciens yoo xam ñooy consacré wu ci loolu.
Ci loolu.
Tey par exemple, sa technicien yi nekk ci sa chaîne YouTube bi ngay émettre, di dagg ci sa ay intervention lu tolloog 10 minutes, 15 minutes, alors que 10 minutes, 15 minutes yooyu yëpp, xëy na benn minute wala 2 minutes dong lañ ciy jaay, parce que xëy na moo tënkaale de façon globale li nga bëggoon wax lépp. Xëy na résumé nga ko ci benn 2 minutes, ci benn espace ci sa biir wax te rendre ci compte. Alors ki nga xam ni digital la def, xam fi muy dagg ak fi muy monter, di daf koy permettre mu animer sa chaîne bi nga ubbi LinkedIn, sa chaîne bi nga ubbi X muy Tweet, sa chaîne bi nga ubbi Instagram, sa chaîne bi nga ubbi Facebook, wala ñu am beneen méthode de communication. Comme par exemple tey maa ngi koy wax ba que dem ma ni waa Seneweb Salam, chaque jour man gars yi li mu leen devancé ci média, maanaam ni mu leen ci jiitoo.
Mu si jiitoo.
Boo demee Instagram, fi gars yi di joxe information, moom day ruube à chaque fois. Xoola, benn photo lay jël Seneweb, daf ko design ba mu nice, mu ruube ci, posé ci benn question boo xam ne lu bon bon dana ci am lu mu soxla ci ay vues ak ay commentaires.
Dañ koy bàyyi xel.
Loolu donc ko ci intéressé, day tëmbal loolu pour ruube. Du joxe sa info, day poser benn question rek, wala mu jël réponse kii taf ko ci kaw kii, def ko photo bu rafet, après ruube, parce que moo leen ci jiitu nag, parce que moo leen ci jiitu. Donc foog moo ne leen ko, c'est-à-dire que page bu nekk dafa am noo koy exploiter.
Exactement.
Man tey mën naa ko xam, mais au bon moyen bi te da ngay xam ne benn nit mënu ko taxawee, mais lu bon bon lu fukki nit war a taxawee, benn nit bu ko taxawee du ci génn. Mais du tee da ngay xam ni médias yi defuñu investissement. Loolu la ñu chaîne tubaab yi rawee. Tey Le Monde bi nga xam ne dafa def benn une, du une des titres la, parce que ñoom ci côté digital dañu jiitu ba nga xamante ni bi chaque info page la ci net bi. Ba noppi da ngay tëjaat mu tëju complètement, parce que ñoom site global bi lañ lay jaay, bi nga xam ne li ñu soxla, li nga soxla lépp mu ngi ci. Bu ñu amee beneen journal ci biir, mu ngi ci biir. Bu ñu amee rajo, mu ngi ci biir. Bu ñu amee télé, mu ngi ci biir. Par exemple nga dem ci site Télé France, chaîne yëpp ngay gisandoo ci biir. France 24 ngi fii, RFI mu ngi fii, Monte Carlo mu ngi fii. Chaîne yooyu nga xamante ni bii dañu nekk ci benn groupe. Nga dem iTélé France, xam nga France am na iTélé. iTélé France am nañu beneen chaîne sport ñoom iTélé, sans compter BFM TV moom itam ay groupe la. C'est-à-dire que ñunu Sénégal dañuy toppandoo France ci benn groupe de presse am ay médium yu bëri, mais loolu dafa laaj benn investissement, lourd investissement boo xam ne ñun suñu patron de presse duñ ko def. Nu ñuy def tuumaal ko gouvernement ba fa nekk. Fi may jeexale mooy intervention bu waa Reporters sans frontières ak organisation yi défendre journaliste. Je suis désolé, ñoom ils n'ont qu'à fermer leur gueule. Bu ma leen ko sañee wax, xam nga la mooy dëgg. Ça fait 60 ans taskatu xibaar di souffrir Sénégal.
Wallaahi.
Màggal gaa ngi nii di ñëw, am na ñoo xam ne déjà envoyé nañu leen Touba. Bonne condition, ni oto, ni transport, ni matelas, ni appartement bu ñu leen utal. Am na ñoo xamante ni duñ xalaatuñu sax am frais de mission. Situation précaire yu taskatu xibaar yi jànkuwanteel Sénégal, lan moo ciy position Reporters sans frontières? Est-ce que mos nañ taxaw benn yoon jam baaraamu tuuma patron de presse? Parce que patron de presse ay journalistes lañu comme ñoom, ñu am benn relation d'amitié wala ñoo tolloo génération et cetera. Ñoom seen position safewul.
Wallaahi.
Safewul, parce que bi ñu waree taxaw wax dëgg patron de presse yi pour ñu mettre seeni ay journalistes dans les très bonnes conditions. Loolu la ñuy gis nga coow bi. Loolu la ñuy camoufler. Patron de presse yi, li ñuy camoufler mooy dañoo xam ni bi Diomaye dalalee les reporters de convention des jeunes reporters, delloowaat leen ci fàttali leen impôts yi ak responsabilité seen ay patron, ba noppi wax leen ñoom conditions yi ñu war a liggéeyee, ba jël ci exemple ki doon ànd ak ñoom di couvrir seen campagne, situation yi ñu nekkee woon, ci la xam ne ñii mérito nañ ñu taxaw leen.
Ci les patrons de presse ni ñii suñu kaw la ñu jëm.
Coow li daa mel ni foofu la commencé quand même.
Foofu la coow li commencé.
Parce que li ñu dégg arrangé wul patron.
Journalistes yi impliqué, xoolal, nguur gi defuñu leen tous. Coow bi mooy bëgguñu nguur gi ëlbatikuwaat laaj leen convention collective bi, envoyé ay inspecteurs du travail ci boîte yi pour xool ci yenn condition la ñu dugal seen ay liggéeykat. Loolu la ñuy daw. Kese kese kese, di tëb di saaga, di dal di tamante fii, kii xas kii, kii xas kee. Gëmuñu ko.
Gëmuñu ko.
Yéen mos ngeen a depuis daaw ba léegi daanaka chaque mois ngeen dégg benn groupe de presse boo xam ne dañu toog ay mois yoo xam fayuñu seen ay kii. Après dañ koy étouffé waat ci biir. Futurs Médias sax am na fa. Te jàpp nañ muy groupe bi gën a ngan. Man 2STV donc laa ko déggul. Xam nga la moo tax loolu ñuy jaxase noonu ak condition bi ñu dugal seen ay journalistes, moom la ñu bañ ñu laal ko. Te gis nga convention collective bi daañu ko xoolaat.
Bien sûr, farata la.
CNRA nekkut fi. Dee na bu yàgg, ARC moo ko fi remplacé. Babacar Diagne dafa nga dem. ARC boobu noonu dafa indi code de la presse bu bees. Boo xamante ni bii nee nañu taskatu xibaar bi da nga war a am carte de presse bu bees. Mooy carte de presse bi Macky Sall joxoon gars yi ay ndigal ni ku ko amul tëj leen ko. Temps yow la ñuy xewaloon de, temps yow journaliste yi kuñ ci arrêté, kuñ ci convoqué, boo ñu dañ naan la am sa carte de presse.
Boo ko joxee ñu tëj la.
Ñu tëj la. Moom lañ doon joxe comme info. Man leen man de kon nañ ma tëj. Parce que man du ma wut carte de presse code de la presse boo xamante ni Macky Sall moo ko fi indi uniquement pour ni mu ko neexee te tenirul compte. Yow nooy wootee pour li jubbanti presse bi? Ñi mu dalaloon ñëpp, Bougane Gueye Dany, Mamadou Ibra Kane, Mamadou Ibra Kane, Alassane Samba Diop, Madiambal Diagne, Yakham Mbaye, Cheikh Omar Ndaw, Maïmouna Ndour Faye, ñëpp ku ne da nga am sa organe bopp. Ku nekk yaa ngi liggéeyloo 10 journaliste. Yow mënoo nekk patron en même temps nekk employé.
Déedéet.
Donc au nom de kii lañ leen dal lañ ci la ñuy waxtaanee pour xalaat pour nas code de la presse bu bees bi nga xamante ni bii codé wuñu ko. Tey fi ñu la nee journaliste bi am na droit nëbbu source am. La code pénal ni képp ku joxe information, bu ñu la toppee da ngay joxe sa source, boo ko joxewul yoon tegu sa kaw.
Ah ouais, ça, c'est paradoxal.
Donc benn côté bi code pénal dafa weddi code de la presse. Et li tax codé wuñu ko mooy juge bi moo na bañ a am doole en respectant les deux codes.
Bien sûr.
Tout à fait.
Mais dañu ni juge bi bu jëlee décision sukkandiku ci code pénal, code de la presse bi day sëngéem.
Day sëngéem.
Codé wuñu ko, doole luñu ko. Macky Sall da leen a joué, Macky Sall da leen a joué ñetti yoon. Jaxase leen seen ay journalistes, defal leen code de la presse bu baaxul, imposer leen carte de presse bu demul fenn. Am na journaliste yoo xam nga tax ñu gaaw wuti carte de presse, nee nañu foo ko déposé da ngay am visa. Demal xool ba xam ci ñoom kan moo ci amagul visa pour dem fenn. Yow amoo, yow sa salaire permettre nga am passeport, yow sa salaire permettre li nga am billet d'avion, yow nga naan da ngay wuti visa. Yow amoo salaire bu la ko permettre parce que ki ngay patron bi yéenewu la ko. Yow ñoom ñëpp daw xaati góoñ. Boo demee ci région yi, Pape, journalistes yi dañuy daw. Carte de la presse, carte de la presse.
Je t'assure.
Bu leen ko wut, amul njëriñ. Carte de la presse bu Macky Sall la. Bàyyi leen ba ñu assainir milieu bi ba mu set, ba ñu xam kii kii, ba ñu dégager ci vautours yi ci nekk di patron de presse yi. Ñu dégager leen, tëj seen organes yi, ubbi organes yu bees. Dëkk bi dox, ku nekk lépp tegu ci yoon. Ñu uti ay carte de presse. Métier bi set. Gis nga ba ñu wax assainir milieu bi, du question xale bi jàng ñëw mokkalugul def stage. Khalifa Fall muy soo commencé amagul 3 at. Te moo te war a def 10 at soo ko am expérience. Kooku du moo tilimal milieu bi.
Déedéet.
Ki tilimal milieu bi mooy ki xam roq yi, xam roqaat yi, xam pax yi, xam dóole, xam génn guddi yi, am ci avantage bu nangatu la perte. Ñoom ñëpp ku nekk yaa ngi dawal benn oto boo xam ne boo ko jaayoon tey sa groupe de presse taxawaat.
Ah, gis nañ fi patron de presse bu wax bu yàggul mu ni montre am mën na garantir lan kër.
Kër, waaw.
Du ma ci wax.
Wax dëgg de.
Coow laay.
Wax dëgg montre rek.
Coow laay ba du ma ci wax.
Mais beneen aspect beneen aspect aussi, mami, dafa am en tout cas démb ku ci nekk ak xalaat ba nga xam ne moom nga joxe.
Reporters sans frontières laa bëgg a
Am na ñoo xam ne dañu daal di génn carrément tirer ci ñi nga xam ne dañu liggéey démb, mooy ñun ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne démb pare nañ pour liggéey, mais am na ñoo xam ne dañu taxaw tirer attaquer leen. Parce que am na ci ñoo xam ne dañu dem ba.
Xam nga maam Khalifa xam nga maam Khalifa
dañu daal di
Démb ñooy jaabali.
Waaw.
Ñooy jaabali démb.
Waaw, xam nga tubaab dafay wax ni ma liberté s'arrête là où commence Celle des autres.
Des autres.
Yow, droit bi nga am pour dem en grève, keneen ki même droit la am ni demoon grève ma.
Bien sûr.
Point. Ba pare yow itam, est-ce que dem bi nga dem grève, c'est légitime? Est-ce que ki toog ni man grève ma ëpp la légitimité?
Ban intérêt moo tax nga dem grève?
Waaw.
Ndax général la wala particulier?
Ban intérêt moo tax nga dem grève? Est-ce que intérêt bi c'est légitime?
Waaw.
Ki nga xamante ni moom moo toog ni la man grève ma, damay liggéey pour jox ñi nga xamante ni ñoom ñooy consommateur bi li ñu soxla, est-ce que ëpp la légitimité?
En tout cas.
Éducation bi sax daf fi am quand même.
Exactement.
Tey nga def cours bi, kii dafay grève, beneen cours bi 10 heures bi ci topp kooku du grève.
Exactement.
Noonu lay demee.
Donc liberté bi ñu am ñoom pour dem def seen grève, journée sans presse, moom la ñu am ñun tamit. Liberté boobu la ñu am wala bu ko ëpp doole fuuf, moom la ñu am pour ñëw def suñu liggéey.
Pour liggéey. Waaw, jeex tàkk.
C'est aussi simple que ça.
Xam nga Pape, yaa ngi xam yaa ngi dégg baatu xunn xunn.
Xund, waaw.
Xam nga xunn?
Xund, waaw.
Ñu bari dañ koy dégg na, mais xamuñu ne muy dëgg baatu xunn.
Xund mooy la.
Bu ngeen nekkee ñaari xale bi ngeen di xeex, mais kenn kenn bëggut a daw, mais am na kenn koo xam ni doyal na ci xeex bi, gañe nañ ko, mais bëggul bàyyi. Yow boo nekkee mag, fekk leen ñuy xeex, nga ñëw àtte leen ni kii: "Eh, bàyyi li nga def, bàyyi li nga def." Boo ko ba ma xeex moom day jooy, kii tëb jooy yuuxu. Ñaar mu ni da nga koo àtte foo xam bëggul nga àtte ko fa, wala mu ni bàyyi bàyyi xale bi man mënoo àtte moo ma dóor.
Te fekkoon doyal na bu yàgg.
Fekk nag ma doon xeexal moo ko duma, daa xund. Loolu moo dal presse bi doon bi bankoon seen loxo démb. Loolu moo dal presse bi bankoon seen loxo démb, dañoo xunn. Ñu nekk nii, laal mu jooy, laalu mu jooy. Salaan bu naatee dëgg, xob bi sax day weex, dootul vert. Ndax day bëgg ko laal. Bu ko laal day jékki-jékki xob bi di fetti fetti ba weex. Ba ko noonu rek.
Waaw, buñ ko laal.
Xoolal, bu leen kenn tontu. Bu leen kenn tontu. Gis nga Pape Khalil, borom montre yeeg, borom oto yeeg, borom journal yeeg, ñi tëj ak ñi tëjul ak ñépp, gis nga coow bi, même tontu yi ñu leen tontu sax xawamal leen la. Et méfiez-vous hein. Daf ci am ci ñoom ñu xam communication. Xam nga toujours moom lay wax ñi ma bokkal xalaat ci ni réew mi doxee, ñi am ngëm-ngëm ci projet bi. Dama leen naan même avant élection yi di am, ma ne leen bu ngeen sous-estimer Macky Sall, ku bokk ci yéen sous-estimer Macky Sall, kooku day màtt di ëf, gëmul projet bi. Parce que ku gëm projet bi, xam ëllëg li ñu ni ñu war a toogee Sénégal, doo sous-estimer Macky Sall. Man ku sous-estimer Macky Sall dootuma la wóolu. C'est exactement ça. Gis nga fi mu ne combat yi nii, dafa am quelques personnes boo leen sous-estimer wala nga leen bàyyi xel di leen saaga toujours, billaahi da ngay ñàkk combat bi. Parce que ñoo leen gën a yeew. Bu foog ni Sénégal ni fi Ousmane Sonko juddoo, jànge fi, yeewoo fi, Yàlla defal ko li mu fi defal, moom la fi Bougane Gueye Dany juddoo, màgge fi, yeewoo fi. Déthié Fall juddoo fi, màgge fi, yeewoo fi. Léegi ci biir population boobu nag, ku nekk juddoo fi, màgge fi, yeewoo fi, dañuy choisir ci ñuy def politique. Mais ci biir politique boobu ay stratégie lañ koy la ñuy dundee. Stratégie ak gëmm di dóor du benn. Gëmm di dóor dof rek moo koy def. Man Macky Sall ba ñu ko nee gëmmul dóor laa ne taaji booni na. Nit du gëmm di dóor. Nit du gëmm di dóor.
Soo xippee réccu.
Seen position yi ngeen nekk di saaga nit ko guddeeg bëccëg, ba ci ñi ànd ak yéen bokk gis-gis bi sax, bokk gis-gis ci biir projet bi sax, bu ñu amee benn idée bu ñu émettre bu bokkul ak yéen ngeen bëggoon ñu interpréter ko noonu sax, ngeen saaga leen. Du yëfi nit, du yëfi nit. Jamono yi ñu doon sous-estimer Macky Sall, ku ko sous-estimer def ko face mu éliminer la. Waaw, yow mun nga am doole, yor gendarmerie, yor police, yor ay ngànnaay, yor lépp. Ba léegi nii ñu toll nii, Macky Sall ëpp na sous-estimé. Exemple lay jël comme ñeneen ñi nga xam dañu fi nekk tey. Waaw, est-ce que mos ngeen a xëy Sénégal depuis alternance ak léegi, depuis bi Bougane tegee plan am ak léegi, ban média moo xëy tuddoo Bougane? Ban média moo xëy te tuddoo Bougane?
Amul.
Ñi ko bëgg ak ñi ko contre ñëppay tudd Bougane.
Ñëpp koy tudd.
Lan moo tax? Il l'a fait exprès parce que moo leen gën a xam communication. Bàyyi Bougane dafa bàyyi journalisme, démissionné, dem créer agence de communication. Créer agence de communication bu tudd D'accord, créer agence de communication bu tudd Magenta, créer agence de communication bu tudd Régidac, créer agence de communication bu tudd Impactis. Bougane mën na leen a jàngal communication.
Bougane li muy def ci télé bii du dara ci li mu xam. Il faut bu leen jay seen bopp, bu leen nax seen bopp. Bougane leen gën a xam digital. Bougane bi muy gagné marché Émirats awee ko ci côté digital, marché ay centaines de millions di voyage di ñëw, boobu juddoogu leen. Boo koy xeex, méthode nga koy xeexee. Méprise ak bañ a tudd. Il a bien planifié sa communication. Bougane a gën a siiw ñoom PDS, Bougane a gën a siiw ñoom Déthié Fall. Képp ku ne ci opposition bi tey, Bougane la gën a siiw. Ban réponse ngeen am pour Bougane? Saaga rek bu dégg ba ci suba ngoon. C'est pas ça la bonne solution. Te man mi xam la personne, nee naa la toujours yaa ngi dolli dooleem sans nga rendre ci compte. Waxantuwuma. Billaahi, moo leen gën a xam communication. Bi communication jafee dëgg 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 Sénégal, la xuus ci diggu tubaab yi. Booba ay Publicom ñoo fi nekkoon. La xuus ci digg naar yi, ay Africom ñoo fi nekkoon, ay naar ak tubaab ñoo fi nekkoon. La Bougane osé ci seen biir créer une groupe, waxuma la benn agence de groupe de communication. Bougane presse journaliste moo ko sonal. Bi mu créé rajo la commencé sonn. Billaahi, daf ñu ko doon wax, dafa doon wax ne xoolal man yéen yéenee sama 95 % wu problème te yéenee sama 5 % wu revenu. Il a raison, il a parfaitement raison, il a parfaitement raison. Fii marché bu fi baaxoon, Bougane a ko doon gagné, parce que communication kenn amu ko woon. Ñi gën a ngand fii, gens yi la doon concurrentiel, ay Publicom ak yu ma xamul. Moo leen gën a xam communication fuuf. Bu ngeen foogee ni saaga moo koy lijjën, nax ngeen seen bopp. Leen donc di leen donc mooy bañ koo tudd.
Ignoré ko.
Boo demee moom, d'accord, la moo nekk cible am, benn fitt bu def nii, xam nga lu mu ci mu la tudd, touche ta cible. Benn fitt la def nii, moo nekk logo, d'accord, nii touche ta cible. C'est-à-dire li mu bëgg planifier ko, mu ngi koy am nicement, mu ngi koy am comme ni mu ko neexee. Yéen a ngi koy xëy di saaga, mu am ñu koy fayu. Du noonu. Loolu li ma leen waxoon ci Macky Sall laa leen di waxaat ci Bougane. Affaire du noonu, du ni ngeen ko jëlee, leneen la. Moom xët-xët lay waxee, li muy juum daa bëri. Saa boo jëlee 10 minutes yi mu wax, génn ci ay njuum-njuum. Il parle bien, am na xel, intelligent na, mu ne de communication, mais xët-xët lay waxee. 10 minutes yi mu wax nga génn ci njuumte. Mais jouer ak moom.
Tout à fait.
Jouer ak moom.
Sëpp la la ko bën na nga ca biir.
Boo xoolee affaire sac bi, xool ni mu ci daanoo, parce que gars yi gàttandu wuñu ko ak saaga, dañu bàyyi gars yi décortiquer ko ci côté communication ak côté commercial kese. Ci marketing lañ ko décortiquer ak communication, daaneel ko. Affaire montre bi, gars yi décortiquer guñu ko, dañu tëb di ko saaga. Affaire du noonu. Bougane doful, wuy ma xëyul xëy rek ni leen sama montre bii mën naa tayle benn kër. Daf ko planifier ay waxtu, ay heure, ay jour, soo ko toog wax ko ak xam lu mu ci jublu. Boy bàyyi ñun ñoo doon ànd di kafin, du seen morom ci communication. Billaahi, ku foog ni saagaay dama ay laafam, yaa ngi yokk dooleem te rendre ci compte. Bu ñu demee ba ci kanam fii ak 6 mois ngeen di gëm li ma leen di wax. Moo leen gën a xam fuuf li muy def. Wax naa la tey tuddatuñu benn parti. Xam nga lan nga nar a gis? Xam nga lan nga nar a gis? Mu nekk tête de file des grands partis classiques. Boo xëyee tey Bougane jiitu réew mi topp ci, bu mu la jaaxal. Boo xëyee tey gis Bougane nekk numéro 1, Amadou Ba ne ay gaayam jàppale leen ko, bu mu la bett. Boo xëyee tey Bougane nekk ci kanam, ñu waa APR ne jàppale leen ko, mu leen bett. Xam na li muy joué te xam na fi mu jëm. Donc fi mu nekk nii, pour def ko face du di ko saaga. Encore une fois, sama gars yi, lii laa leen waxoon ci Macky Sall, mënu leen ko dégg. Mën leen mënoo leen a fexe ba wéer ngànnaay yi, négocier pour dem ci élection yi, moo ñu ciy génne. Mais tey nii Bougane mépriser ko ak décortiquer discours moo ñu ciy génne. Bu dee saaga ak def ko face, billaahi wala azim, moo leen man ci communication digital bii ñu foog ni ñoo ko ci jiitu. Nax nañu suñu bopp, nax nañu suñu bopp à 80, 79%. Bougane bokk na ci njëkk a découvrir digital banque avant la création de Joni Joni laa la wax nag. Xëy toog ak téléphone di contrôler ay milliards. Ku foog ni yaa koy jiitu ci digital, nax nga sa bopp. C'est-à-dire xoola bandi serveur la. Nee naa la bu du woon xët-xëtam kenn mën ko, mais xët-xët ji mooy catam. Li tax may wax loolu nag, waxuma ay qualité am de, damay wax ni mu mel ak li am. Man nekkuma di ko taggal kenn, di tagg kenn. Moom Bougane xam na sa tagguma ko.
Mais lëkk loo ko bañ bañ di nga ni genam gàtt na te mun naa daw. Bu ngeen foogee ne planifié wul li muy def, nax na boppam. Même sac bi sax daf ci juum, mais da ko planifié woon, da ko planifié. Bi mu ko naree def, gisoo moo filmé sax boppam. Moo filmé sax boppam. Mais bi ko Yàlla nattu ak moom ni mu xamee image. Bougane daf ñuy jàngal sax booy négocier nan nga war a mel, nan ngay solo mu yu bëri ci ni ñuy waxee moo ñu ko jàngal ñun. Yu bëri booy nuyu patron, booy négocier marché, boo demee ni ngay toogee, ki ngay àndal, bu dee sa jaf soxna nga àndal, ni ngay di téyante, yépp moo ñu ko jàngal. Yépp moo ñu ko jàngal, kenn rawu ko ci communication. Moo tax ma ne dafa juum sax ci vidéo boobu mu dugal ci groupe boobu noonu, parce que même moom ni mu fonkee image, image boobu noonu mu dugaloon sax du woon moom li ko gënaloon ci ni mu xamee image.